Da nga bindoon ay lettres favorable, wax lu jëm ci Laayeen. En fait, da nga ne woon Laayeen yi ñooy avenir u religion bi, maanaam ñoom ñoo nekk ci diine dëgg actuellement. Le pourquoi Laayeen yi nekk ci dëgg googu nga waxoon?
Li tax Laayeen yi nekk ci diine jooju, parce que yonent Yàlla Isa bi nga xamante ni bii xam na ni moom mission du sotti fële ci Judée ak ci Palestine, dafa dal di wëlbatiku, xam ni léegi docteur loi bu xaaba yoonu njiitu yonent Yàlla diine Moussa ji ñoo wëlbatiku di ko xeex ndax seeni intérêt bopp. Ci la ñëw daal di leen wax nag ni Yàlla ma yónni, léegi bu leen jaamooti Yàlla ci yoonu Moussa, Yàlla d'accord atu ci. En attendant ki nga xam ne kii moo leen war a jiite, yóbbu leen, jiite leen ci yoonu siraatal mustaqim di des ci àddina, na ngeen jàpp ci lii. Loolu mu ne woon na ngeen ci jàpp nag, kooku mooy évangile. Mais évangile bi aussi dañ ko yàq, ndax ni ñu ko yàqee mooy dañu cee wax yu bëri yoo xam ne yi àndul ak li yonent Yàlla Isaa waxoon. Moom nag ci boppam, bu mu fay jógee dafa riñaan. Bi mu riñaanee, mu def tremblement de terre, mooy suuf si yëngu. Mais loolu pour lan la woon? Pour toxal ya nekkoon ci biir jàkka yi Moussa ja, pour ñu bañ koo jaamoo ci Yàlla. Arche d'alliance boobu moom la ñu indi Sénégal, denc ko. Mu ne nag bi ma Israël wonee ginnaaw, man it ma du mooyu ko. Mu ni garabu zaytun ba ma fa jiwoon, ba tax ma yëkkati leen ñu tiim, mu yëkkati leen ñu tiim xeet yépp. Mu ni garab googa laa buddi indi samp ko Sénégal. Mu ni garab googu ci boppam am ay sax, am ay car, ay xob ak i doom. Mu ni ma jël car yeeg xob yi, ma sàdde ak tóortóor, ma sàdde ko asamaan si pour malaayka yi di xeeñtu xet gu neex bi, mooy raxma bi. Mu ni ma jël doom yi jox ko waa Sénégal ñu koy tiitaroo. Mu ni nee leen nag géeju safara ga ma taal ca Somalie, mu ni dina ak ngelaw asamaan dina ko upp. Su ko uppee, dina ko jële penku jëmale ko soowu. Xam nga asamaan ngelawam mbugal la, ndox mu barkeel ma, taw bu barkeel ba mooy xéewal bi. Mu ni bu boobaa xeet yépp dinañu am seen wàll ci ay lor yu leen di dal. Mu ni bu boobaa ay tremblement de terre, ay éruption volcanique, ay guerre yoo xam ni warul boole sax ay xale, ay feebar yoo xam ni kenn du leen mën a faj. Mu ni bu boobaa ñoom ñooy ñi àddina bi di féetewoo bis bu ne, moom lay dundee bis bu ne. Effectivement ci la perestroïka am, ci la Gorbatchev torpillé l'empire soviétique, ci la xeet réew yépp changé, fépp bouleversé wu. Depuis booba àddina bi jógewul ci ay tremblement de terre, jógewul ci ni mu ko waxee woon. Mu ni moom nag ba mu fa jógee indi arche d'alliance bi par tremblement de terre, mu ni moom dafa dem daal di nekk esprit ci biir grotte Ngor. Mu ni 2000 at di wut fu mu réincarné woo. Mu ni ba ni mu réincarné woo, terminé mission mu dem ay bam.
Waaw, mais Issa boobu moom fan la réincarné woo? Moom fan la Réincarné woo ci?
Lébu yi. Ci lébu yi, bu ñu nee Bu ñu nee fu mu réincarné woo kay, ci lébu yi la.
Lébu yi. Ci lébu yi.
Les caw caw ay lébu lañu.
Waaw, léegi dañoo gis ne Issa dafa am lu ko jiitu, maanaam muy ki nga xam ne moo ko meññ, muy Seydina Limaamu.
Waaw, xam nga
Ndax mën nga ñu wax ci Seydina Limaamu moomu?
Xam nga Seydina Limaamu moom mooy waajuru Issa. Mais Seydina Limaamu, man na ma ko jàppee, parce que waxuñ ma ci lu bari. Li wër ba wër mooy moom lañu ni mooy lima Imaamul Mahdi Muntasar. Imaamul Mahdi Muntasar mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee léegi Isa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinañu bokk jamono, mën na ne mën nañu yemale ko foofu. Mais bu boobaa du doy, Parce que lu tax du doy, day des. D'accord, ñoom ñaar ñëpp dem nañu. Ku ci nekk wane nga ni vraiment ki nga wax ni yow yaa ko, yaay réincarnation, eh bien convaincre na nit ñi. Mais mission bi daa des. Mission bi nan lay desee? Moo di yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñooy bokk jamono. Bokk jamono bi dafa jeexagul, ñu ngi ci jamono bi. Donc lan mooy des? Lay des mooy du seen jëmm, mais kii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yonentu yërmande, kële mooy yonentu mbëggeel wala nga ni cofeel ak njéggal. Jamono bii di ñëw nag, dans 24e année à partir de cette année, 24e année boobu mooy première année des 1000 ans, 1000 at yi yonent Yàlla Isaa war a falu, ñu ko Yàlla diggee, mu ànd ak Imaamul Mahdi Muntazar. Loolu lan la tekki? Lan la tekki? Lu seen jëmm mooy ñëw, seen jëmm ñëw na ba dem, mais ña koy fekkee 1000 at yooyu, ña koy fekkee muy nit ñi, di garab yi, di gàncax, di mala yeeg yooyu, seeni xol day am xolu yërmande lay doon ak njéggal ak mbëggeel wala nga ni cofeel. Bu ko defee àddina day nekk comme ajjana. Ban ajjana? Ajjana bi nga xam ne bii diggante Aadama bind nañ ko mook Awa, ak bi Awa di gis mbaax première fois, mbaaxu jigéen. Mbaaxu jigéen boobu mu gis, fekk Aadama mu ngi génn, moom la Jibril, kii, Iblis wax yu jaan gi dëkk ak moom. Jaan toujours day dëkk ak nit, nga gis ko, gisoo ko. Mu wax yu jaan yi, jaan yoo xam moom ni ko lii nga gis nag tiit deret yi génn ci yow, mu ni fexeel ba bu sa jëkkër ñëwee nga ànd ak moom, dootu leen dee. Booba nit ñi seen yaram yëpp, Adama ak Awa, seen yaram dafa mel comme we, comme ni we mel, noonu la fépp mel. Moo tax daaw ñu yëg tey tàng na wala tey sedd na. Dég du leen jam, yoo du leen màtt, jaan du leen màtt, gaynde du leen fàdd. Alors bi Adama ñëwee mu tëdd ak moom, yaram yi alku, mooy der yi ngay gis ni ak kawar yi teg. Yàlla fi bàyyi fi nag souvenir yi pour ëllëg ñuy fàttaliku ni jigéen bu gisee mbaax bu kenn tëdd ak moom, garaaw lu garaaw ci Yàlla. Mu commencé nag mujj di gis ay tey tàng na, tey sedd na, ñu koy yëg, di yëg yooyu, di yëg yeneen rab yi àll yi, di leen dàq, di leen jéem a fàdd. Mu tàqale leen 40 at. 40 at yooyu ci temps sedd boobu, asamaanu glace bi mu ëmb suuf si, moom lañ naan ère glaciaire ci tubaab yi. Ñu dem bay bàkkaar bi jeex ci ñoom, ci la ñuy gisewaat, commencé nag di jur. Jigéen gis mbaax nga tëdd ak moom araam na. Jigéen boo gisee ñu ni garab la, Yàlla sataar la, daf leen suturaal foofu, dafa suturaal jigéen. Moo tax jigéen lu ñuy suturaal la, quel que soit nu mu mën a mel. Bon, mais boo gisee chrétiens yi tudde ko pomme wala tubaab yi, parce que doomu pomme boo ko xaree ci digg bi, benn ŋaal bi awra jigéen anatomie la lay jox. Dañu bëgg a wax rek ni jigéen saa yu gisee mbaax bu kenn tëdd.
Waaw, léegi ñun li ñu bëggoon xam mooy yow sa diggante ak Seydina Issa boobu ngay wax, ndax daf la feeñu jaxran wax ak yow wala ay gént la?
Xam nga man destin laa yore. Destin bi ma yore moo di bi nga xamante ni bi sama papa am na 7 ans, ci la gént benn gént. Xam nga sama papa luuti la. Luuti mooy koo xam ne kii bi bàyyam di gaañu fekk na moom mu ngi ci biir. Donc day juddu xam bàyyam. Bi mu géntee gént boobu, mu ànd ak yaayam ci ñuy wax gént. Sëriñ si ni ko di nga juri, di nga jobooti. Boo jobootee dina am sa doom boo xam ne bii nii lay mel, nii lay mel, nii lay mel, jox ko description. Ni ko boo xoolee loxo bi di nga ci gis ñu bind alxuraan, mu judduwaale ko. Xale boobu bu juddoo, bu ko ba keroog muy xëy wuy ji boromam, bu ko saabu laal.
Man musuma laal saabu. Bon, alors, mais lu tax waxuñu ko ko? Kon rek turam dina yaatu, dina jóg, et cetera, et cetera. Bi nga xamante ni bi dem naa ba ñu nekk war a am ay 5 ans, 6 ans, maa ngi bu ñuy waxtaan fii, man damay tëdd fee parce que caat laa, caat bu ñu reewal woon, parce que dama daan jàng école CICP, wàcc ñu may boot. Donc dañ ma reewaloon. Sama yaay gëmeewu ma woon. Pourquoi? Parce que dafa seex ñetti yoon, góor, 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 muy juróom benni doom yu góor, ñu dundee fan gaañu. Man ma juddu, mu seexaat encore sama ginnaaw ñett, ñett, ñett encore yu góor, yëpp de. Donc à partir de ce moment là du ma gëmee, mais ça ne veut pas dire que man maa mujjee juddu, mais man maay dund, man maa dund ci ñi mujjee juddu. Léegi nag ci biir loolu may gis, di gis, di gis. Su ma waxee ñu ne damay fen. Sama papa woo ma ni ma boo gisatee bul ko wax kenn, wax ma ko man. Lu ma gisati di ko wax, lu ma gisati di ko wax. Bi ma demee ba nga xam ne bii, bon, nekk naa mag, commencé naa léegi liggéey, affectation yi yooyu, mu ne ma sooy ñëwati bul yëgle, sooy dem bul tàggoo. Xaw ma woon lu tax, mais après j'ai compris lu taxoon mu koy wax. Léegi nag ci samay biir affectation, ay Kédougou, ay Podor, ay Tamba, ay Matam, et cetera, et cetera, ci laa nag, à partir de Podor nag, ci laa commencé gis yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku nekk di ñëw moom rek, ba mujj ñuy ànd ñoom ñaar. Ci seen ànd ñoom ñaar nag la ma Isa wax jaxran, du ay gént. Ah non, yi ma lay wax ni dara du ci gént ba léegi d'ailleurs, du ay gént. Mu wax ma nag nan la nekke woon en Judée, en Israël, ba ni mu ñëwee fii, ba ni mu demee. Limaamu nag, li ñu ma wax ci moom, te yonent Yàlla Isa moo ko wax. Mu ne mu ngeeg benn téere, mu won ma téere bi bu Limaamu bind pour testament, c'est-à-dire lii xew ci Laayeen yépp. Voilà, mu bind ko, def ko ci benn xandiraan. Xaw ma ndax xam nga xandiraan. Xandiraan moom lañ daan def dëwlin, ay bidon 20 litres lay doon yu aluminium. Ñu bëtt fii, bëtt fii, di ko kile. Bi mu demee ba nga xam ne jeex na, dañoo xar bidon bi dans le sens de la diagonale, dindi benn ŋaalu benn partie kubéer gi, def fa livre ba. Livre bi mu ngi foofu, mais livre bi dafa am boroom ku ko war a jot. Kooku bis bu ko jotee, kooka moom mooy génne arche d'alliance bi. Bu boobaa chrétien ak musulman yëpp dinañu nekkaat benn. Foofu nag egg.
Loolu ak seen
C'est bon. Mais mu ngi foofu ci am na secret yu ma la ci wax yoo xam ne yi, bon, du ku nekk ko war a xam. Bon, mu ngi foofu, ndoxu géej yàqu ko, humidité yàqu ko, max yàqu ko, ñonko bi yàqu ko, dara yàqu ko, mu nga fa, livre baa nga fa net, jógewu, nii lay toog.
Waaw, léegi li ñu ci bëggoon xam fi mu toll nii mooy lan moo war a doon taxawaayu maanaam humanité bi en attendant événement yooyu ngay ñu prédire yëpp fii ba foofu.
Humanité bi seen taxawaay, peut-être da nga naan peut-être Laayeen bi.
Laayeen, waaw, surtout, waaw.
Parce que Sénégal dañ ko contingenté ba nga xam ne même su ko nit ñi dul wax, lu am la, lu ñuy constaté la. Boo nee tijaan bi, yenn murid yi ni du ñu def. Nga ne yenn murid yi, yenn tijaan yi du ñu def, ainsi de suite. Donc looloo indi woon bi ma demee ba mu wax ma nag, moom ak yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, ñu won ma événement yi am yëpp fii ba l'an 2033.
Ma ne léegi pour ñu jéem a, comme dañu war a jéem a sauver ci biir wax bi, dañu war a jéem a sauver yi nekk ci côte bi, côte sénégalaise ak bu Gambien. Am na ñu mu fa yu fa balaa bi jàppagul, mooy géeju safara bi. Ñu ne léegi, ma ne léegi naa laaj nit ñi comme ñoo ma gën a xam, kan mooy ki nga xam ne bu waxee rek ñëpp ànd wax, dañuy ànd def, wala boog majorité bi partout def. Ñu ni ma tey jii ci jamono ji ñu toll, Alaaji Abdou Aziz Sy. Dama laaj ay tijaan, laaj ay murit, laaj ay Baay Faal, laaj ay xaadar, laaj ñoo xam ni presque daanaka amaana gëmuñ dara, mais ñëpp baat bi bokk doon benn: Alaaji Abdou Aziz Sy daal mooy ki nga xam ci vraiment. Waaw, Abdou Diouf la woon. Bon, ma wax ko Alaaji Abdou Aziz Sy, bind lettre jox ko Ndiaye le maire, wax ko mu yóbbu ko joxe ko Alaaji Abdou Aziz Sy. Nee na ma sax jox na ko sëriñ su bari. Alaaji Abdou mooy li mu woote ñetti yoon Zawiya Dakar, wér di leen salaamu kafi rafaru latif bi boole ci sarax nit ñi bañ. Lan mooy bañ bi? Mooy ñi ko def néew. Ñetteelu fan bi mu woote, ñetteelu woote ba, à 23 heures ci la feebar yi xëpp ci kaw ñi ña desoon, mu jàpp ñëpp. Tey moo tax tey ñëpp a bokk feebar, addina bi yëpp. Looloo indi en 1997, keroog ba mu wàccee liggéey moom Alaaji Abdu, ak ci ëllëg sa ak ci gannaaw ëllëg sa, Yàlla tiiñal nit ñi, won leen feebar yi ñu ngi weex tàll ba asamaan si lëndëm, mooy cette masse blanche la. Mu tàngal 3 fan yi pour jàngal leen. 3 fan yooyu dafa tàng tàngaay bu tar pour ñu xam ni comme lii du poussière, donc du mën a nekk lay brouillard. Brouillard du yenn ci naaj fanaan yenn fa, waaye kenn saisirul message bi, wala boobu bu ko saisiré waxu ko. Après mu nëbbaat ko. Feebar yooyu nag 10 feebar lañu ak juróom-ñeent. Ñoom ñoo remplacé asamaanu glace bi doon seey ci temps yonent Yàlla Nuhu pour tëj jamono Aadama ba ci moom. Jamono boobu ci la nag yu bari, événement yu bari am ci tuufaan, mooy le déluge. La mu fa jëloon ci pépinière nit ak gàncax, zeytun rek la woon, mooy olivier, ak mala yi mu ne woon Nuuhu na ko yóbbu, ak nit ñi àndoon ak Nuuhu ak njabootam. Yooyu ñoom ñoo tabaxaat addina bi li ci ne yépp actuellement, muy nit, di gàncax, di montagne, di lépp ci yi mu alagoon nag, montagne yi mu alagoon ba mu des fii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxee ak Jibril, fi gaalu Nuuhu teere, ak fi yonent Yàlla Moussa waxee ak Yàlla. Yooyu rek ñooy desaat, moo tax mu ngi rasé ci des. Garab yi nga xam, garab yu mag yi ba ci ñax yi law ci suuf am dégg yépp lay wowloo ñu dee ci biir 23 ans yi. Mala yi nga xam ne dañuy lor nit yépp lay rey ba mu des ñett. Yooyu dañuy gën a bari, gën a tuuti, gën a soxor, gën a dëgër bët, gën a métti lu ñuy def ni mooy yoo ak weñ ak njéeréer. Kenn ñaanul Yàlla njéeréer ñëwati fi, parce que bu ñu fi ñëwee, ña ko fekkee, ña xamoon luy njéeréer, dinañu ne ndekete mosuñu gis njéeréer, ay caaxaan la woon rek. Parce que dinañ ñëw, nit dootul mën sax génn néegam. Waaw, léegi nag looloo indi àddina bi muy jamono bi muy taxañaat na mu taxañe woon diggante Aadama ak Nuuhu, moom mooy indi 10 feebar yi ak juróom-ñeent. Moo tax jógewuñ ci suuf, ca kaw lañu jóge di wàcc. 19 yi Juróom-ñett ñoo wàcc, mu des 11. 11 yooyu yëpp nit ñee ko moom. Ñeent yi jëkk a wàcc, benn bi moo jàpp garab ak ñax yi am dég yëpp, ba ci suñeel yi, ba ci animaux yi am ay dég comme suñeel ak saaw. Moo saaw mooy porc-épic, hérisson ak porc-épic yëpp ay dee. Pourquoi? Parce que yooyu suuf du leen lekk, suuf du lekk dég, lu am dég. Looloo indi yooyu bu asamaanu glace bi commencé di formé waat dikkee, ñoom dañuy ne soppaliku saleté ci biir te waratu am saleté. Moo tax ñu leen di rey dès maintenant ñuy dem. Moo tax boo xoolee àll bi da ngay gis day mel ni dañu ko bale, lu am saleté presque dañu ko bale, voilà. Mais par contre di nga gis yi nga xam ne yi ñoom ñoo baax, ñoo ko war fekkee, dañuy gën di bari. Moo tax gis nga ngeer yi, paftan yi, mango yi, darkase yi, tout. Looloo indi aussi boo amee verger, boo doon def verger tey, dama lay naan bul wut limon, citron, bul wut pamplemousse, bul wut orange, bul wut mandarine, et cetera. Donc yi am dég bul ko wut. Boo ko wutee di nga arrosé ba tas, du dem. Te lu mu gudd gudd fan du am 30 at, donc c'est pas la peine. Moo tax yooyu di dee di dem. Donc na nga def ay mango ay yu demee noonu. Bon, rab yi itam ñu ngi dem, gaynde yi, kii yi, yëpp ay dem, même yemb. Léegi nag montagne yi, lépp luy tund, yaa xam suuf la, yaa xam xeer la, granit, yaa xam glace la, comme par exemple la calotte glaciaire, les icebergs yu demee noonu, yaa xam loo mënti doon, dañ lay raser ak koo mënti doon, ba mu des fi ma la wax, yonent Yàlla Isa, Moussa fi mu waxee ak Yàlla, Nuuhu fi mu teeree gaal gi, ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi mu waxee ak yonent Yàlla ak Jibril. Looloo indi tubaab yi comprendre ñu loolu. Moo tax ñu naan émission de gaz à effet de serre, réchauffement de la planète ak yu nekk, alors qu'ils n'ont rien compris. En réalité, on est en train de clôturer, dañuy tëj fi mu ne jamono bii commencé ci Nuuhu ba l'an 2033. Boobu jamono moom la ñuy tëj nii, mais en même temps ñu ngi koy tëj, en même temps ñu ngi jël pépinière ca nit ña, ca mala ya, ca gàncax ga, et cetera, comme na mu ko defee woon. Donc même Himalaya dañ koy raser. Looloo indi tey boo xoolee kii Ouakam, Ngor, Dakar Plateau, nga xool par exemple Àllu Kaañ, ñu ngi leen di raser. Bon, nga daal di xool àll bi, janj yaa ngi dem, les termitières ñu ngi dem te dootuñu dellu si. Nga xool néegu jullikat yi, ñu ngi dem, dootuñu dellu si. Bon, nga xool montagne xeer yi, même chose. Moo tax loolu la ñuy raser waat ba mu des ñett yi ma la waxoon, ñoom ñooy desaat encore. Looloo indi nit ñi nag, mu indil leen nag feebar yoo xam ñoom rek ñoo ko bokk. Bi nga boo ko amee, moom la kii am, moom la kii, ñépp ñoo ko bokk. Loo jàmbat, moom la kenn di jàmbat. Feebar yooyu ñeent ñoo wàcc pour nit ñi ci 15 yi ñu moom, te bu ci ñëw gën a soxor bi ci des, te amul benn docteur ci àddina wala fajkatu aada wala sëriñ wala borom xam-xam bu ko mën, bu leen mën gis, diagnostiqué leen, faj leen, amul. Looloo indi boo seetloo ñu bëri ñu ngi faju te duñu wér. Diagnostic yëpp dañ leen a chamboulé presque, diagnostic yëpp presque daanaka doxatul. Léegi nag mu jàppe nii jigéen, jàppe nii góor, xale ba ci mag, c'est la même chose. Mais feebar yi ci seen bopp, ñeent yi wàcc, ñaar yi fés nañu, ñaar yi fésaguñu bu baax, 11 yaa ngi takk di jóg. Looloo indi bii day taxawee comme asthme, moo tax asthme amatul.
Bii taxa ba pare taxawee comme léeg-léeg cardiaque. Moo tax cardiaque tey jii ku koy diagnostiqué da nga war a def attention. Même boo xoolee xol bi, valve yi xaw a kile, na nga def attention, sinon nga def erreur. Bon, looloo indi ñenn ñi di dox ba yàgg fatt daanu dee, wax ba yàgg fatt daanu dee, ainsi di discours ba yàgg fatt daanu dee, dox ba yàgg bëgg a noppalu fatt daanu dee. Boobu wet la day taxaw comme crise u asthme. Xol bi da ngay dégg, dënn bi da ngay dégg muy xii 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 et cetera, borom di ñaq ak di kii, tout ça. Bële heureusement moo gën a laa biir boobooy bi gën a bari Sénégal ak Gambie. Boobu moom yaram yëpp lay jàpp. Bu jàppee jigéen, day def ay perte blanche, di wokk ak kanamam, su amee rapport day metti, infection bi installé wu, mën na perturber cycle règle yi, muy wokk kanamam, naq bi di metti, bu amee rapport, rapport yi di metti ci moom. Su demee ba yàgg, rapport yi day tax dootul metti, boobu day dem, moom day tax dootul xam lu neex ci sëy. Jigéen ji day nekk frigide ci rapport. Bon, bu ko defee mën na ko yóbbu ba ci li ñu naan cancer du col de l'utérus. Mën na ko yóbbu ba dootul gis mbaax, ñu naan ménopause précoce. Mais dans tous les cas, ku góor ki tam moom moo tax nañ jeexal ku jigéen. Ku jigéen ki looloo indi xale yu jigéen yeeg jeeg yu ndaw di sol ay pantalon jean en toute saison dans le monde entier. Pourquoi? Parce que dañuy nëbb loolu, ndax dafa am lu ñu naan psychose des maladies sexuellement transmissibles. Moo tax gis nga li ñu naan syphilis, ndoxum siti, mu bokk ci maladie sexuellement transmissible, amatul, mais ñu ngi koy topp ba léegi di ko wax. Bon, mu dagg seen kawar. Moo tax ku ciy def mèche, tant que bàyyiwuloo ko, day dem ba dootoo am sax foo ko fixé. Mu indi nag ñoom seen bopp, bu ñu gisee mbaax day def ay caillots, ay lum, seen fii di metti, naq bi, ndigg li di metti, parce que borom day mel ni ku seere te du seere, ndax boo naan looloo tam du tax mu dem. Donc lan lay jox ko jigéen ki? Ay palpitations, ay remontées gastriques, ay acidité, ay bët yu lëndëm, nopp yi xasan di riir bay salir, kawar gu dog. Bon, jox ko bu sawee mu jaune, donc jàpp na res bi, jàpp pancréas, affaiblir. Bu ko defee day am ñaari ulcère, gastrique ak duodénal. Gastrique mooy def remontée yi, duodénal bi mooy indi gaz yu bari yi génn ci nit, muy gaaw sonn, naqari deret, bari lu muy fàtte, gént gént yu bari yoo xam du ci mën a nettali dara. Léeg-léeg day gént ba pare, mais gént ga xam na ni gént na, mais xamatul lu mu mën na ni bëre dugg néegam bëgg a jël dara, dootul xamante lu taxoon mu dugg. Day marqué un temps d'arrêt, une pause, mu soog a ñëw. Ñi ko xam dëgg-dëgg, bu ñu dikkee loolu am rek, dañuy jéem a génnaat rek mu ñëw, xel mi dellu si waat. Mu téye tànk yi, oom yi, am na ñoo xam mënatuñ julli, ok, tànk yi di lakk, baaraam yi di crampe, bu tëddee ba jóg loxo yi crampe. Kooku moom moo indi diabète bu bari bi, moo indi drépanocytose AS bu bari bi, moo indi xale yi jigéen yi say ci lycée, collège yi, ñu naan dina may mën nañu sàcc doom yeeg yooyu. Sénégal fen def fee yomb. Bon, moo indi jigéen ñi di avorter, avortement yu bari yi, moo indi jigéen ñi ñu leen di césarienne balaa ñu wasin ñu césarienne leen. Moom moo indi xale yi juddu lax, xale yi juddu gumbo, moo indi jigéen wasin léegi lafañ fi saa si, jigéen wasin léegi dof fi saa si, moo indi xale yu ndaw yu tuuti yii di juddu ñu naan ko bébé, bébé nain, bébé kangourou, moo indi hydrocéphalie, borom bopp yu rëy, bët yu jege yoo, léeg-léeg mu indaale bëñ. Day comme ñey ñëw prochainement ñoo gën a garaaw encore. Moo indi aussi yaram yi di xasan, ñuy wokk, muy def ay tënd ndiir, bu yàggee mu def ay dermatose. Dermatose yooyu faj ko problème la déjà. Am na ñuy dem ba seen xarante tànk baaraam yi am ay góom. Loolu lépp feebar ba moom mooy def noonu. Góor ñi day wàññi seen ngóora, Jox leen leel, même xale yi am 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans dañuy leel fii, tout comme xale yi jigéen yi. Bon, wala mu def ay góom. Bon, mu jàppe leen comme ni muy jàppe jigéen, mais foofu ñoom ñooy bokk ni ñu mel ni dañoo constipé, ñoo bokk gaz yi génn, ñoo bokk ulcères yi, conséquences yi dafay bari. Loolu indi sax diabète bi bari léegi. Bon, bu ko defee xale yooyu bu ñu demee yaruñu leen bu baax, ñuy dem ci boîte de nuit yi xaw a libre, bu ñu defal attention nekk góor jigéen moo indi góor jigéen yu bari. Donc góor jigéen mën nañu ko faj mu deñ, contrairement ak problème mu hormone mâle ak hormone mâle femelle yi ñuy wax la, ça n'a rien à voir. Donc lii moom moo arrivé ci àddina bi. Loolu tax ñu bëri ñu ngi naan drogue leen jàpp wala ki lay fekk déedéet, feebar bi moo leen jàpp, ñuy daanu wala ñu dof wala ñu say wala ñu xadar wala ñuy agressé, tout ça.
Waaw, loolu nag pour dimbali ci nit ñi.
Dimbali ci nit ñi moo taxoon Alaaji Abdou Aziz Sy ñu wax ko loolu. Malheureusement nit ñi defuñu ko. Lu koy tax a wàññiku ci Sénégal ak Gambie am na, mais kooku tuubu alkande la, parce que bul fàtte yonent Yàlla Isaa dafa ni ba mu jógee ba mu ni Yàlla dafa sempi garabu zeytun boobu mu sampoon bani Israël ba tax ñu tiim xeet bi. Mu ni ñu dummóoyu ko, mu dummóoyu leen, c'est grave. Mu ni mu wëlbatiku dikk samp ko Sénégal, mu jur ay doom, am ay xob, ay tóor-tóor ak i car. Mu ni mu jël car yeeg xob yi ak tóor-tóor yi sàdde ko asamaan si pour malaayka yi xeeñtu xet gu neex gi. Mu ni mu jël doom yi jox ko waa Sénégal ñu koy tiitaroo. Mu ni nee leen nañu dellu si ci man, ñu ngi may wor ni ma bani Israël doon wore. Mu ni suñu dellu si wul, mu ni géeju safara gi mu taal suma te muy jaxase àddina bi yëpp, mu ni ñoom waa Sénégal ñooy jot li gën a metti. Loolu taxoon ñu wax ko Alaaji Abdu pour mu wax. Boo seetloo 1992 ba fii, yëf yi dafa tar, wàññikul, dafa gën a tar.
Waaw, tuub bi dellu si si moom Issa mooy ñu gëm ko, gëm li nga xam ne moom la jëlee ci ki nga xam ne moom moo ko meññ, muy Seydina Imaamul Mahdi. Nit ñi, ndegam loolu mooy tuub bi pour nit ñi, enseignement yooyu, nit ñi dellu si, ndax loolu mooy tuub bi wala? Ndax loolu
Déedéet, tuub bi dafa am nu ñu war a tuubee.
Waaw, nu ñu war a tuubee spécial.
Xam nga tuub bari na.
Waaw.
Mais tuub bi moom la ñenn ñi tudde tuubu alkande.
Waaw.
Moom la ñu war a tuube. Waaye Laayeen kese kese bu ñu ko tuubee par rapport au reste du Sénégal et de la Gambie, day doy waar. Murit kese bu ñu ko tuubee par rapport, il faut ñëpp ànd, majorité am pour mu wàññi.
Ndax dafa am
Est-ce que c'est possible? Est-ce que tey jii jamono ji ñu toll, est-ce que c'est possible?
Waaw, loolu moom.
Looloo tax bi ñu nee Alaaji Abdou Aziz, bi ñu ko waxee Alaaji Abdou Aziz mu wax, ma ne leen man du ma wax, parce que Alaaji Abdou Aziz ku ko gëmul waxoo ko, kilewo ko, man doo ma gëm, xamoo ma, tu me connais même pas, je suis même l'anonyme de l'anonyme. Donc dinaa leen bàyyi 10 ans yoo xam ne yi, parce que am na foo xam fi da ngay xaatal pour borom mën a dugal, mën a obéir. Naa toog 10 ans, bu ma Yàlla bàyyee ma dund fekk ma soog a wax, fekk feebar bi sonnal na leen, créer na leen problème ba ngeen jaaxle. L'an 92 ba 2002, 2002 ma wax à la télé chaîne nationale, wax à la radiodiffusion inter ak nationale bu Sénégal, wax de wax Africa numéro 1. Lan laa leen wax? Dara indi woo ci lu dul wax leen lan moo leen dal, lu ko tax a ñëw ak nan la ñuy def. Nii lay jàppe góor, nii lay jàppe jigéen. Je me suis arrêté là. Taxul réaction am. Ma ne léegi 2012, 2008 ñu ngi toog fii ba gis nit ñi commencé, ñii di waxtu, ñii di biir yi rëy, ñii di say, ñii di lu ne ñu koy wax. Ma ni Sidi Kassé, on va aller à la 2STV wax foofu, parce que lii su continuer, réew mi day jaxasoo, àddina bi day jaxasoo, sëy yu bari dina tas par erreur. Looloo indi 2008 ma dem le 30 juin à la 2STV, ma waxaat, réitéré waat exactement la ma waxoon, ni leen nag médecine bi Yàlla joxoon yonent Yàlla Moussa, fa la feebar njëkk a gane àddina. Bani Israël perte ko ndax le veau d'or li leen Samari ni woon na Moussa daw na, nañ forcé Aaron mu tëggal ñu sëlu wurus, comme ça Firawna bu ñëwee du ñu mere. Médecine boobu mu jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye lu mu wax chrétien yi, juif yi ñu def leen di toppandoo, indiwul dara lu bees. Te dëgg la jamono boobu man ma jot ko en 1976, man fu ma dëkk Sénégal. Donc pour ñan la Yàlla du la ni am ma may la, dama la doon may, may na la ko ba pare, daf la naan am jottalil ma, am séddaleel ma. Mais su ma waxee man pour médecin sénégalais yi ak ñii naan dañoo mën a faj ci Sénégal, pour xoolaat li ñuy def. Mais ba ma ko waxee 2STV, lu ñu ci jële mer daal ni bu benn télé waxati sax lu jëm ci affaire médecine traditionnelle. Or man yor ma médecine traditionnelle, médecine originelle laa yore, bokkul. Ñoom ñooy xuloo ci seen biir, mais man dama ne man maa ngi toog fii en marche, su ngeen amee problème ngeen, bu ngeen ma xeebul, ngeen wax ma, ma réglé leen. Looloo indi ñun duñu faj fii par exemple lu dul koo xam kii d'abord Yàlla boole na la ci ñi mu tànn, parce que bu ñu la fajee ñun après dootoo mën def bakkaar, dootoo ko mën. Bu ñu fajee ba pare bañ la bàyyi, jeex na, dootoo mën def bakkaar. Looloo tax balaa nga fi ñëw aussi day fekk sa yu baax dem na ba fay sa yu bon, parce que bu ñu la xasee faj, c'est fini. Te du ñun ñooy baale, du ñun ñooy far bàkkaar yi. Est-ce looloo indi ñun duñu faj fii en général, buujumaan lañu. Moom laa wax gars yi, man leen ñun buujumaan lañu, c'est-à-dire ka dem ci médecine moderne ba sonn sottiwul, yaa xam Europe la, yaa xam Afrique, yaa xam foo mën a dem, nga dem ci traditionnel ba sonn sottiwul, ñun ñooñu la ñuy faj fii. Ñooñu la ñu mës a faj depuis l'an 2000 ba fii. Kooku nag boo gisee j'aime pas qu'on en parle, dafay mel ni une forme de publicité. Or c'est pas ça, ça ne me sied pas. Ce n'est pas à moi de choisir, ce n'est pas à moi d'attirer ça. Bon, mais suñu fajul nit ñi lu dul naan dégg nga dañuy jéem a di ko gise neneen ak di lay ami, c'est très grave. Imagine réew moo xam ni góor ñi mënatuñu dara ci lal, moo indi góor jigéen yu bari chez les jeunes, parce que ay jeunes lañu, ñu ngi énergie, mais mënatuñu dara. Bon, jigéen ña xamatuñu lu neex ci sëy, ku ci wasin problème la, diabète bi bari na, kuñ ci opéré problème la, césarienne. Donc la meilleure solution moo di gouvernement Sénégal jël décision ñu faj niti Sénégal avec la médecine moderne, faj niti Sénégal, impliqué yeneen gouvernement yi, noir musulman yi. Seulement boo nee musulman, faut faire beaucoup attention, parce que Sénégal ñun mësuñu am problème entre chrétien ak musulman. Souvent dans une même famille di nga trouver ñaar yëpp. Donc ñu faj ña Yàlla xëcc indi, ñun ñooñu la ñuy toppatoo. Du ñu seet nag bon kii chrétien la wala musulman la. Layeen pépinière ñoom ñu ngi ko jàppe comme secte wala bokk Ou secte, parce que secte bu ñu nee Tijaan, bon, amaana Laayeen day dugg ci biir. Je ne sais pas xam nu ñuy organiser. Waaw, mais man dama yaakaar ne Laayeen dañ koy ranger daal ci Tijaan. Mais man, comme man duma ko xam ki nitu secte la, man musulman rek laa xam, jullit ak nit ku baax. Man xaw ma ay affaire yu mbokk yi léegi, non, xaw ma ko. Man li ma xam mooy nit ku baax mooy jikko yu baax ni ko Yàlla bëggee. La ca des mooy nit ku gëm ni Yàlla kenn la. Ci biir ñooñu, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa féete. Donc ñooñu du ma ci wut xajji ak seen ka gën ak ka gënul, je ne cherche pas à comprendre. Man la téere bi wax rek ni yonent bi ci sunnaam wax ni nii la jullit war a mel, man loolu laay jéem a roy. Ku nekk nag am na école nooy duggee ak nu ñu lay jàngalee ak nooy defee. Ku nekk yaakaar na ni fii moo gën a gaaw, fee moo gën a jub. Kooku Yàlla moo xam. Mais li wóor boor mooy Laayeen ni ñu organiser ñoom depuis le début, ñoom ak aussi seen prédestination, parce que ils sont destinés à ça. Ñoom ñooy la pépinière exactement de la future humanité. Diine ba benn lay doon, day daje. Xam nga tey ñu ngi naan y a beaucoup de religions, c'est faux. Benn religion rek la. Juif mu ngi mel ni cycle primaire, école primaire. Juif mooy CI CP, chrétien ñooy CE1 CE2, musulman mooy CM2 CM1 CM2. Benn bi la. Ñoom ñëpp la zina amanu lañu, dëggal nañu Yàlla kenn la. Mu des nag ku ci nekk ak étape ba nga, waaye ku ci nekk, muy juif di chrétien, ku ci nekk fa nga tollu woon sa yonent, ñu yónnee la yonent, ña baaxoon foofa moo ñi baax tey ñooy, ña bonoon foofa ak ñi bon tey ñooy. Autrement dit, ku ci nekk, c'est une question d'actualité. Temps yonent Yàlla Moussa ba ci yonent Yàlla Souleymane, ña baaxoon ci yoonu Moussa bi, ñooñu ñoom ñi baax tey, c'est la même chose. Ña bonoon, c'est la même chose. Époque la. Chrétiens yi ci temps yonent Yàlla Isa, ña baaxoon ba keroog bi Alxuraan première fois ne cëpp iqra, ñooñu ba léegi ak ñi baax tey ñooyem ci musulman. Musulman yi nag ñoom ñoo jël la suite, parce que yonent Yàlla Isa def leen ni muy wax ak kileem yi, apôtre yi, ni leen: "Bàyyi leen ma ma dem, ndax su ma demul, loolu ndexul Yàlla ko, yonent bi du ñëw, te moom moo leen war a jiite, moo leen war a jiite wommat." Mu ni leen: "Laissez-moi partir, car si je ne pars pas, l'esprit de vérité ne viendra pas, et c'est lui qui doit vous guider dans la voie droite." Leer na, mu ngi ci évangile. Bon, kii nu mu tuddati, nu yonent Yàlla Isa indiwul contrat diggante nit ak Yàlla, dafa indi enseignement, parce que diggante ba muy jóg, ba muy dem di jóge foofa ak bi premier verset Coran di wàcc, ça fait 643 ans, ñii ne 645 ans. Donc nit mën na ci juddu ba dee, jur kooku juddu ba dee, te du ñu dee ci diine, puisque toppe Yàlla comme yoonu Isa, toppe yoonu Moussa araam na. Donc bette beneen yoon ñëw, borom day dee ci du am diine. Donc à partir de ce moment là moo tax mu jox leen évangile. Évangile nag mooy téere bi gën tuuti ci téere yi, puisque téere la boo xam ne bii bariwul commandement.
Waaw, dañoo gis ne que chrétiens yi, comme ni nga wax, ñoom le royaume de Dieu boobu moom la Issa prédire bi ngeen gisante jeex na.
Le royaume de Dieu.
Waaw.
Xam nga, le royaume de Dieu mooy moom mooy faloom moom 1000 at. Nee nañu sax il va venir juger les morts et les vivants.
Ñan ñooy mort, ñan ñooy vivant dans une époque où c'est pas encore la fin du monde? Mooy ñi nga xam ne ñu ngi fii ci àddina. Mu at daf leen di àtte, ndax nu mu leen di àtte mooy daf leen di won dëgg. Lii laa waxoon ngeen dem dindi ko, dëgg jaa ngi nii ba tey jaara xam mooy wéy de. Donc di bu dikkee ña mu fekk ñuy dund, mort bi c'est kii rek, c'est au figuré ah. Xam nga am na ñoo xam ñu ngi dund mais dee nañu, dee nañu. Donc mort yeeg vivant yooyu ñuy wax mooy ñi nga xam ne ñii ci moom ci kileem ci jamonoom la mu waxoon, ñii respecté wuñu ko, ñii respecté ko. Bu dikkee fekk nit ñi continuer ko di topp yoon wi mu tëraloon, ñooña lay àtte. Mais day fekk ñu ngi dund. Mais nan la leen di àtte? Du càggin moom mooy ñëw carrément nii, non, mais xol ya, parce que day fekk dëgg génn. N'oublie pas que dans 23 ans, 24 ans, commencera le règne là en question. Le royaume là, mu ngi commencé dans 24e année, mooy première année des 1000 ans du royaume. Mais du jëmmam mooy ñëw, c'est que Yàlla mooy changer xol yi nit ñi ci diggante bi. Issa en tant que tel du dellu si, en tant que physiquement personne du dellu si. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en tant que personne du dellu si, ñëw nañu ba pare.
Waaw, ba réincarné wu ci Limaamu, yonent Yàlla Seydina Isa.
Donc la ca des mooy lan? Mooy seen dernière réincarnation. Mais léegi lan moo leen di remplacer ji ñoom jëmm yi? Mooy mission ba la taxoon ñu yónni leen. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentu yërmande, kële mooy njéggal ak mbëggeel. Donc dans 23 ans, 24e année bi, ña koy fekkee loolu muy garab yeeg nit ñi ak mala yi yëpp, loolooy dëkk ci seen xol. Moo tax tey booy digal nit, digal ko na xeex ak xolam, xol ba rafet.
Waaw, léegi ci buntu boobu nga xam.
Yow nag, yow Layeen nga, mën nga xalaat ne bon, Limaamu day dellu si, Isa jëmm ji day dellu si. Non, ñëw na ba dem.
Waaw, loolu moom xam nañ ne ñëw nañu ba dem.
Voilà.
Loolu moom ñun xalaatuñu ko sax.
Donc ñëw na ba dem, ñëw nañu ba dem. Donc seen mission mooy continuer.
Waaw, parce que loolu mooy li nit ñi di wax naan ñëw nañu, comme ni ñuy waxoon ne bu Limaamu ñëwee, Limaamul Mahdi Muntazar bu ñëwee, li muy indi dina fekk àdduna fees ak, nu ñu koy waxee, tooñ Ak lëndëm.
ak lëndëm.
Moom mu ñëw indi leer, indi dëgg.
Xam nga
taxawal dëgg. Indi dëgg.
Xam nga Benn la, leer ak dëgg, c'est la même C'est une question d'entendement.
taxawal dëgg. C'est la même chose, waaw. Effectivement.
Ñoom toll na temps nit lañu comme ñun. Mais seen mission yeggul. Dañuy dellu si di baamtuwaat. Pour ëllëg du am benn quiproquo, kenn du am loo lay. Yàlla ku fa dem doo am loo lay.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñëw nañu wone. Mais xam nga Yàlla dafa doy waar. Dafa ni ñi jiitu ñooy des ginnaaw. Donc ña desoon ginnaaw ñooy jiituwaat, mooy la marche de l'univers, mooy deret ji ni muy doxee ci yaram ak univers bi muy doxee, tout ça. Mais justement, ñun Afrique de l'Ouest, Afrique, ñana ci mujj ci sow, l'extrême ouest de l'Ouest mooy ñan?
Waaw, Sénégal.
Parce que Amérique mu nga bokk fële.
Waaw, c'est le Sénégal.
C'est le Sénégal. Or dans le Sénégal, il y a la Gambie.
Waaw, mu ci biir, waaw.
Donc juumul Yàlla la mu waxoon ni ñi jiitu ñooy desaat gannaaw, donc ña desoon gannaaw ñooy jiituwaat, mooy ñun. Moo tax ñëpp envahir ñu. Mais xamuñu suñu valeur, ndax lu tax? Toppandoo tubaab ak arab. Toppandoo tubaab ak arab. Cheikh Tidiane Sy mu ne su la tubaab indilee limonade, man ma yokk ci ak seng, tóol seng.
Arab indil la Alxuraan. Mu ni mën nga sukkandiku ci limonade bañ tubaab, sukkandiku ci Alxuraan bañ arab. Pourquoi? Parce que ku ci nekk daf la jox loo xam ne lii, arab bi daf la jox Alxuraan, jox la bopp rocci làmmiñ. Tubaab bi jox la seng te du ci dëkk, limonade du ko naan. Est-ce que donc yow nègre bi dafa am fu ñu la dëkkal. Or lan la Yàlla wax? Muy évangile ak yépp ci yam di Xuraan. Mu ni Yaajuuju ak Maajuuju dinañu mës a génn lekk li ci kaw yépp. Mooy ñan?
Mooy ñan?
Yaajuuju ak Maajuuju mooy les jaunes, la race jaune ak la race noire. Yaajuuju wala nga ne Gog ak Magog. Yaajuuju mooy la race jaune. Maajuuju mooy la race noire. Ñi ci des mooy la race blanche. Or ci biir race blanche bi dafa ci am boo xam bi moom mën nañu ne sax moom mooy Masi Dajjal, mooy kiy yàq, kiy tàqale nit ak boroomam, mooy tubaab. Ñoom ñoo namp ci lu ci safaan mooy Rémus, les Grecs, les Macédoniens, les Spartes ak kii kon Romulus. Rémus mooy indi les Romains, les Gaulois ak les Francs. Mooy xeetu tubaab. Dara taxu leen jóg lu dul salfaañi àddina bi, not yeneen ñaari xeet yi, indi leen ay jafe-jafe, exploité leen, salfaañi, yàq àddina bi ci kaw suuf, ci biir ndox ak ci asamaan. Moo tax lu ñu liggéey daf lay tàqale ak sa borom. Lan mooy tàqale ak sa borom? Boo koy jëriñoo, boo def l'attention, Yàlla day génn ci sa xel. Te bu génn ci sa xel nga nekk ci musiba. Looloo tax péril jaune ak yi ñuy wax yépp, moo tax Chinois yi mel ni ñu mel, di nangu lépp. Du question bari waaye sax ci kaw rek dem li di wër, mais même économie yépp la ñuy daaneel, finance, économie lépp ay daaneel. Mais ñun itam, Barsax ak Barcelone ak yeneen sax, ñun it dañuy tasaaroo. Addina bi yëpp dañ fay dem. Mais nit tubaab ci boppam, économie am day daanu, dooleem day daanu, nombre am day wàññeeku ba ñu gën a yées ci àddina. Lu tax? Parce que ñoom dañu leen a, ni ñu leen bindee sax alkande la. Boo xoolee tubaab, lan mooy tubaab? Tubaab mu ngi bokk ci xeet bu weex, arab, comme arab yeeg yooyu. Mais tubaab dafa dem, caat bu jigéen la boo xam bi muy juddu, baayam gumbo na 400 at mu soog a judd. Donc du ko xam. Yaay ji di ko jur dee, moom muy dund. Xaritu yaay ji nàmpal ko, yar ko ba mu màgg. Baay bi bëgg a takkaat xaritu yaay ji pour ni mu bëggee ay doomam, moom ak magam ju jigéen, ni mu bëggee ñaari xale yi, pour mu remplacer seen yaay. Xale bi fiir. Moo tax ñu ni boo takkee jigéen, ngeen tàggoo, ngeen njaboot, yow mu góor mi bul yóbbu doom bu jigéen bi, dootoo am jabar. Mu ni ku góor ki, ku jigéen ki tam bu mu yóbbu doom bu góor bi, caat bi, dootul am jabar. Loo tax loolooy wéy ba léegi. Bon, léegi nag xale bi booba naan sàngara ba màndi, dagan na. Magu xale bi bu aayee, day màndiloo baay bi ba mu ne dóor, parce que d'abord gumba la, du nelaw, daa bari coow, daa bari lu muy laajte. Donc il fallait que mu màndiloo ko ba mu ne zuy. Xale bi bu aayee, da koy màndiloo màndiloo bu yem, bàyyi ba ñépp nelaw, mu ñëw fekk si ko di wuyoo turu xaritu yaay ji. Baay bi dal ci kawam ba mu kii. Donc provoqué na viol. Ndax baay bi daa gumba, un. Deuxièmement, daa màndi. Troisièmement, dafa wuyoo, daf ko trompé ci ni mooy diw te du diw. Mu def adultère parce que sëy amu fa. Mu def inceste parce que baayam.
Ñett yi yëpp bu ci xale juddoo ba pare, saafaando moom lañ naan louve bu jigéen bi, louve, wala nga ni lycaon, wala nga ni nom scientifique mooy cynien, chien hyène. Loolu tax tubaab bu bëggee xaj daf y a une question, y a une raison bien précise. Waaw, léegi nag saafaando moom mu dem daw, mu biir daw. Bi mu demee laqatu ci fii ñu naan Anatolie, ci en Turquie la, dafa bari ay grotte. Xam nga nit buy nëbbu day yéeg fa gën a kawe, bu dee ci àll ba. Bu demee ba rab yi yendal, mu wàcc wut lu mu lekk ak lu mu naan, daw delluwaat. Benn bis mu wàcc, motu dab ko, mënatul yéeg, mu dugg foofu ci benn grotte. Ndeke grotte bi meute de loup ñoo fa dëkkoon, ñoo fa dëkk. Xëy na ñoom ci njël dem rëbbi. Bi ñu rëbbi jee, louve bu mag bi avorté, jur ñaari louve, jur ay louveteaux. Xam nga muus, les chats là, ak safana bu jigéen ak muus mu jigéen, suñu avorté dañuy jël doom yooyu motul jox ko ponkal yi, ñu lekk ko, def leen di permettre ñu mën a régénérer waat. Xam nga ñun ñooy toppatoo ay taar ak ay kii, ñoom la. Dee na la ko daloon ci yaayam moo ko dal moom. Yaayam def ko wasin dee, moom mu wasin seex yi dee, seex yi di dund. Moom yaayam def ko wasin dee, moom muy dund. Xaritu yaay bi yar ko. Moom itam mu wasin ñaari seex yu góor dee, seex yi di dund. Louve bi, safando bu jigéen bi avorté ci àll ba, xam nga muus ak safando bu ñu avorté, seen doom dañu koy jël, doom yu moto yi dañu koy jël jox ko ponkal yi ñu lekk ko. Ñoom itam ñu nàmpal ko ay meewam, ay weenam balaa ko meret rey. Bi ñu ko nàmpalee meretam ba mu kile ba féex, mu ñibbisi, ñëw fekk ndaw si tëdd, mu lekk ci. Moo tax ñu naan saafando du lekk lu dul luy dund, xamuñu, ils se connaissent pas ñu coow. Mu dem nampal, dagg ween jumbaxu xale yi, pansement leen ni muy defee doomam. Foofu nit ak mala ñoo fa yem, kuy soog a juddu ñoo fa yem. Kooku c'est le côté animal. Xet bi benn la, xetu meret, xetu wasin benn la, muy animal muy nit ci yem. Mooy xetu nen bu bees bu ñu soog a nen, wala boo nga bëtt ko fon. Mu daggal leen seen jumbax. Te doomu nit ak doomu saafaando suñuy soog a juddu ñoo nuroo. Lan la ñu wute? Nopp yi. Nopp doomu saafaando day gudd ba pare am kawar bu gudd bu ko prolongé yaa, mais yaram bi, kanam ngay jëm ñoo nuroo, loxoy, tànk yi, tout ça. Mu yar leen, di leen yar, ñuy doxe ñaari tànk ak ñaari loxo, boobu mu ñu jot a fer, mu feral leen. Benn guddi muy neige, kenn ki nit la, xëy na xiif na, mu génn di wut lu mu lekk. Am benn tribu bu fa romb doon def migration, c'est-à-dire nit ñi dañ naan toxu rek, rëbb fii, lekk foofu ba kii garab yi foofu foofu kii, ñu toppaat àll bi, comme ñun pël yi ni ñuy def, waaw, topp ndox meeg gàncax gi rek. Ñu gis ko, xam ni kii, bien que ñaari tànk ak ñaari loxo lay doxee, mais nit la. Ñu jàpp ko yóbbu. Ñii ñu ne ñu ngi ko yóbbu au nord de Babylone. Babylone ci Irak la, waaw, du Bagdad, mais à quelques kilomètres de Bagdad. Ñële ni déedéet, ñu ngi ko yóbbu au nord de la Turquie. Nga nord Turquie, peut-être Union soviétique nga fay fekk, wala bokk les Kurdes, le Kurdistan. Toujours est-il que, quels que soient les arguments ou les positions, moom la ñu yaraat, jàngal ko dox tànk, ñaari tànk, jàngal ko wax bi, takkal ko jabar, mu nekk punkal moo xam ni dafa soxor, amul xol, mën a daw, bari doole, mën a xeex. Ñu def ko seen chef, may ko jabar. Moom mooy Romulus, moom moo créé nit ñi. Am na ñu ne sax moo créé Athènes, waaye Am na ñu ko weddi. Athènes ci époque bu Athéna la. Athéna nag, wax ju baree ngi ci biir. Ñii ne nañu même Athéna moo jur ñaari seex yooyu. Vous avez compris? Ñeneen ni déedéet, Lilith la. Ñii ne ba les avis divergent. Or fu nit ñi diverger, bàyyil foofu. Kële di ko wut, di ko wut, di ko wut, di ko wut ba ñu jàpp ko moom tam. Traversé loolu. Ñii ñu ni mu ngi traversé Alexandrie ci Égypte. Ñeneen ni déedéet, mu ngi traversé Grèce. Ñeneen ni déedéet, mu ngi traversé Gibraltar. Avis yi d'accord ñu, mais moom moo ñëpp d'accord nañ moo créé Rome. Rome bi ci capitale Italie. Ci moom le grec, le Gaulois yi génne, franc yi, romain yi jaxasoo, créé ay gallo-romain, ay clé franc. Kooku mooy xeetu tubaab. Moo tax seen jigéen baat bi day gudd. Baat bi su guddee, bopp bi da ngay gis boppu saafando bi ak boppu nit ki ni ko Yàlla dugalantee. C'est extraordinaire. Lii moo tax seen fii day yaatu, fii def nii, fii aju. Ŋaamu kaw saafando bi ak ŋaamu suufu saafando bi, fa la Yàlla kepp moitié boppu nit ki, kanamu nit ki, mu jox ko bëti saafando bi, noppi saafando yi jox ko jë ak li ci des bu nit ki. Moo tax ñoom suñu màggatee, fii day def bu la comme day def kii quoi, comme bu nag. Suñu amee yaram mu moo tax seen jigéen du am wang, li ñu tudde wang seen. Moo indi aussi seen ween fa ñuy sax bu ñu nekkee njegemaar ak ñun sunuy jigéen seen ween fa muy sax lu benn. Looloo indi seen yéen yi suñu watul fii, defar fii, bis bu ne day dem ba dajaloo, te bu dajaloo nii lay def, day nekk à l'horizontale. Loolu tax ñoom ñuy def épilation, di wat seen deri yaram. Foofu tam dafa am amalgame bu ñuy def, moo di ñoom benn der la ñu yore, moo tax ñu bari kawar. Ñun ñaari der la ñu am, bu weex bi ci biir ak éponge bi tegu ci kaw. Noonu la demee. Mais ñun ñu ngi leen di toppandoo. Ñoom bu ñu diwoo crème ak bu mu mënti doon, suñu sangoo rek mu deñ. Ñun bu ñu diwoo crème nii day dugg, dootul deñ. Loolu tax ñoom boo leen dóoree lampe torche wala oto dóor leen phare, seen bët day réfléchir, day mel ni nga nit xaj guddi wala muus wala bukki wala gaynde, yaa xam. Donc day ni ñu naan bët yi day tàkk. Arabe bi boo ko defee du ko def, naaru gànnaar bi même chose. Xeet bu weex ak ñi ci des ñooñu, ñii du bokkul ci Rémus ak Romulus, ñooñu du ñu ko def. Ensuite ñoom ci seen bopp, seen deri bopp su fekkente ni toppatoowuñu ko, da ngay gis deru bopp bi di ruus mel ni cox, li ñu naan les pellicules. Ensuite seen kawar bu ñu ko toppatoowul dafay dem bay damm ba mel ni yoos. Du xam nga yoos? Waaw. Looloo indi aussi seen poids yaram fii moo ko yenu, du fii. Moo tax ñuy def dàll yu am talon. Moo tax seen jigéen mën na dawat dàlli talon. Ñun suñu bos mënu. Moo tax tubaab ak ñun bokkuñu.
Kon daal bu ñu la déggee, ñun ñoo war a xam suñu taxawaay. Ñun nit ku ñuul. Ñun Yàlla daf ñu.
Ni ma la ko mën a waxee mooy mbëtt ak bar.
Waaw.
Du xam nga mbëtt, xam nga bar.
Waaw.
Ñun ñooy mbëtt yi. Mbëtt mënul ndox, ñemewul sedd, ñemewul ndox.
Waaw.
Bar dafa ñeme ndox, ñeme sedd, mën ndox. Benn xeet bi la. Ñii dañ nekk ci waalo bi rek, ñi nekk ci jéeri ji.
Waaw.
Donc Bar mu ngi sawal temps nawet ak temps sedd. Mbëtt nawet waxu ci dara, sedd waxu ci dara, day hiberner. Donc ñoom la, ñoom loolu tax Yàlla defal leen kawar gu bari. Pour lan? Yuur gi suuf la su tedd su Yàlla ji faraasu asmaul husna. Mu ni nag da nga def si jihaadu nafsi ba sa ruuxu ñëw dugg ci sa biir xol, changer deretu xaj wala muus bi nga judduwaale. Xaj jo namp jooy yu bari guddi, muus ñu naan xale bi dafay wax, muus namp yu bari guddi day fanaanoo ween, même bu ko puus bi rëccee mu yuuxu, yeewu yuuxu. Donc boo defee jihaadu nafsi ba mu kii, bu boobaa ci la asmaul husna bi di sax, nga nekk ismulaay azam, c'est-à-dire téeméereelu tur bi ëmb 99 jikko yi. Ñun kii Yàlla kese la.
Loolu ci jihaadu nafsi la ko nit ki mën a amee.
Loolooy jihaadu nafsi, waaw. Jihaadu nafsi la ko mën amee, mais am na neneen nu mu ko mën a amee. Par exemple, boo xamee juróom-ñaari, juróom-ñeenti dëgg yi, boo leen xamee, kooku day mel ni dañ laa forcer, yaa forcer, dafa mel ni ku doon bañ ñu forcer ko mu nekk ko.
Juróom-ñeenti dëgg yi maanaam?
Dafa am juróom-ñeenti dëgg yoo xam ne boo ko xamee rek nga jihaadu nafsi day yomb ci yow, day mel ni
foo. Dafa nekk secret.
Waaw.
Wala ñëpp ko war a mën a xam, juróom-ñeenti dëgg yi?
Non, xam nga secret amul. Njàngale moo am. Dafa am yoo xam ne yi nit ki bu ko xamee, attan na yem ca loola rek yàq. Am koo xam kii xam na ni lii jumtukaay dong la. Par exemple ak màggat gu tàmm yore yetu balamaan su wala parasol ni di ko kile, su fekkente ni yoru ko du mën a dox, kooku yet wi am na lu mu koy jëriñ. Mais ki nga xam ni kii jeune la, dafa tàmm rek yore yet, mais mu ngi dese kattan, kooku bu bàyyee yet wi du ko tee dox soxla. Est-ce que c'est bu loolu bokkul ba tey ak ki nga xam ni kii dégg-déggam du benn. Par exemple man su ma làkkee pël déggoo pël bu baax, dina am yoo xamul. Su ma làkkee wolof déggoo wolof bu baax, dina am yoo xamul, yoo comprendre wala na nga koy comprendre baaxul. Donc ku ci nekk ak dégg-déggam nga koy jox. Waaye jihaadu nafsi mën nga ko amee noonu. Mën nga ko amee bisu àjjuma tisbaar, tisbaaru àjjuma. Mën nga ko amee façon yi bari na. Waaye bu ci nekk dañuy natt ba nga tollool ñu jox la ko. Da ngay natt, dañ lay natt. Or pour natt la, il faut ñu xam la. Pour ñu xam la, il faut ñu nekk ak yow, di la kii, di la xool, sans di la jàng, sans te donner l'impression que ñu ngi lay jàng.
Dëgg la. Waaw, léegi yow, pour revenir si sa relation ak Pape Rane, dañu gis ne daanaka yow say révélation bi muy ñëw dafa tombé jamono.
Waaw, c'est-à-dire mën naa ni sax
ak moom rencontre effectivement et tout ça.
Non, c'est-à-dire Pape Rane, temps yi ma nekkee Podor la révélation yi commencé di ñëw, may wut ñan laa ko war a jox, parce que d'abord maa ngi nekk tribunal, aw ma jot, te yëf yi dafa dem ba xaw maa ëpp doole, ba presque nekkatuma, mënuma ni daal léegi daal ci nit ñi laa bokk quoi. Parce que Kédougou la commencé. Kédougou, tudd naa kooku moom gént la. El Hadj Omar mu ñëw, xam naa ne du moom ko dikkee noonu rek ni ma sa borom nee na sa nekk fii ci suuf su ñuul si, mu ni ma jeex na. Ma ne ko fan lañ may yóbbu? Mu ni ma Fuuta. Ma ne ko fan ci Fuuta? Xam nga Fuuta mooy Matam ak Podor. Mu ni ma Fuuta. Ma ne ko fan ci Fuuta? Mu ni ma Fuuta. Nangul wax. Après j'ai compris. Mu ni ma soo demee Fuuta, Mu ni bul ragalati li la dese ci àddina, kenn mënalu la dara, dara mënalu ba dara mënalu la dara sa giiru dund. Mu ne ma waaye bul tabax. Tabax gis nga ma kër. Bon, mu ne ma ñi mu lay booleel suñu ñëwee, fas wi ñuy indi pour yow, mu ni bul ko ragal. Mu ne ma xoolal penk, ma xool, ma gis jant baa ngi jóg bay melax, mais jógagul fa, amul ndox. Asamaan si ubbeeku, ndox bi sottee ba may gis jant bi de l'autre côté. Mais ndox mi sotteeku du comme taw ni de, ñureet la. Ndox mi sotteeku, bu sotteekoo day dugg ci biir suuf, fëlaat, nekk ay indien yu war fas. Loo xam nga indien pour borom donc ñi jot a génn ñu ngi dawal seeni fas. Donc mu ngi sotteeku, ñeneen ngi génn di ñu ñëw. Maa ngi seen poussière bi ci garab yi, ci siimu garab yi. Xam nga dafa am ay montagne ak ay ravin yooyu. Maa ngi seen ni ñuy ñëwee poussière bi, maa ngi dégg itam bruit sabot seeni fas yi ñuy dawal ba ñu egsi fay colonne. Chef yaa ngi def ay donk ba donk yi laal suuf di buur, ñu ngi waat seen fas ndox. Ñu ñëw écarté wu. Bi ñu écarté, ñaari indien, kii mu ngi yeew buum fii téye, kii mu ngi yeew buum fii téye. Lan la ñu téye? Gaynde gu weex daal. Gaynde gi war na yaatu à peu près ay 1 mètre 20, war na guddee à peu près ay 4 mètres, 5 mètres. Mu ne ma waral ngeen dem balaa ngeen guddee, fa ngeen jëm dafa sori, Fuuta du fi. Man ko mais kii mënuma ko waral, sama tànk bu ma nee nii mu du mën a sotti, du mënuma ŋarale boobu. Mënuma déedéet, yow sa àddina frankalaayu la, toogal ci kaw nga frankalaayu. Man ko moom frankalaayu damay daanu. Mu ne ma doo daanu. Ma yéeg frankalaayu, ñu départ. Ma yéeg bët set, ma ne waa tribunal audience su ma monté balaa ma pare audience, du ñàkk courrier bi bu dikkee, bu ngeen ci gisee lettre bu jóge ministère de la justice, jox leen, indi leen. Quatrième affaire ci la lettre bi ñëw comme quoi je suis affecté à Podor. Nii laa demee Podor. Ma def Podor un mois, ñu dollil ma ci Matam. Donc Fuuta daje na. Podor nag laa commencé jot nag léegi nag presque chaque semaine, tous les 2 jours, 10 jours, 15 jours, soit yonent Yàlla Issa ñëw. Et ce qui était extraordinaire, dafa daan nekk en soutane, soutane bu weex bu beige. Yonent Yàlla moom salay salaam ñëw moom tam de notre côté. Finalement ñoom ñooy ànd ñëw. Sama doom cat bu jigéen bi ci toog fii ci biti, yaayam ci la xaw a ci la jommi jommi boo xam bi xawoon na ci am problème, parce que dafa toog ba guddi mu génn di dem ci duus, gis mbaar mi ma dëkk lee, ci mbaar laa dëkkoon. Alors jóge fële ñëw jàdd fa, lan la lii ci la gis nag leeraay bi, gisu leen ñoom, gis leeraay bi, leeraay bi fay rek mu yóbbu. Mais booba fekk na Issa mu ngi may wax nan la jógee fële ak ni mu dikkee ak nan la fi indee arche d'alliance bi ak nan la installé woo ba ni muy réincarné woo. Foofu la tollu ko. Léegi nag lii am am na ba pare. Wàññi ko mën na ne, waaye xoolal nit ñi, est-ce que gis nga nit?
Nit ñi moom comme xam nañ ne Jamono këf na leen, comme ni nga waxee, roy nañu tubaab yi ba jamono këf leen. Ba fi mu toll nii, daanaka dañuy wax ne sax gëmatuñu dara. Nit ñi moom, pour delloo si leen moom yéeme na. Mais wax nga benn sànq ne am na tuubu alkande bu ñu mën a def.
Waaw.
Parce que aussi tamit Yàlla.
Waaw, mais Tuubu alkande bi am na, te it moom la Alaaji Abdou Aziz Sy waroon a wax.
Waaw.
Mais gëmuñu ko. Bu ñu ko gëmoon, ñu ko def wala majorité bi. Moo tax ma bàyyi leen 10 ans ñu sonn, ma tegaat ci yeneen 8 ans, 18 ans bari na. Te tey la ñu gën a sonn encore. Li nga nekk Laayeen nag bu mu tax nga bëgg, non, du su tuub bi am na, kooku ñëpp a ko bokk, du Laayeen, du kenn, ñëpp a ko bokk. Pour ñu mën ko def, Laayeen kese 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 bu ñu ko defee du leen tax a mucc, même à 100 % du leen tax a mucc, parce que il ne représente pas la majorité des musulmans sénégalais. Du dëgg, dañu waxante dëgg. Tijaan yi kese kese du sotti, murid yi kese kese du sotti, xaadir yi kese kese du sotti, ñaseen ñaseen, cene cene ba sokon sokon, gunaas gunaas du sotti. Il faut musulman yi, majorité bi de la population sénégalaise, ñoo xam sax dañ ciy raxub chrétien, ñu def, sinon du sotti.
Lan la ñu war a def exactement?
Ah, ba mu jot ba ñu gis ku ko mën a wax.
Ku mën a transmettre message bi daal.
Voilà, ku mën a ka nga xam ne kii nee nañu kii bu waxee rek ñu ko def. Man temps ya ma koy wax Alaaji Abdoulaye Sy, dama ne naa ko wax Abdou Diouf, parce que président de la République moom moo coiffé ñëpp, moom moo géré réew. Moom ci boppam su ko neexee mën na woo chef religieux yi wala dem fekki leen, ñoom ñëpp ñu d'accord, dajaloo, man koo wax. Mais bu fekkee ne le chef de l'État mënu ko, je me demande kana ko mën. Te bu ñu ko mënul day gën a tar, parce que cette course là dans la descente aux enfers day gën tar, day gën yokku. Ñii ma gis ci mbedd mee ki kii ak kii, du ñii ñooy dellu ci seen borom. Te Sénégal li ci gën a yéemu mooy lan? Gis nga boo jëlee rek football, basketball, volleyball, handball, et cetera, mais lan moo ko gën a araam am? Mais on laisse faire, parce que football, basketball, volleyball, handball, hockey yi ak tout ça, bopp yonent Yàlla Yaxya mi Israël daggoon la di ko xëccoo. Bon, donc vraiment seetaan daganul, jekkul. Bon, stade yi lu mu doon chrétiens yi fi ñu, les premiers chrétiens fi ñu leen doon yóbbu ci cirque yi, di leen boole ki des animaux sauvages. Loolu la, le principe est toujours le même. C'est avec Constantin le Grand lañ commencé di indi ay boole ay gladiateur ak gladiateur. Bon, ñu kii la, mais tey jii moo tax sport yëpp bi ci gën a ancien dëgg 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 dëgg, nuroo ko ak origine bi, bi ci moins évolué mooy le rugby. Moom moo tax ñu naan tous les sports la boole. Daganul te bu amee, les Sénégalais sont passionnés. Musique bi, xool ko, wuruj bi, xool ko, détournement yi, même chose, fen yi. Fii bu ñu toogee ba ay xale yu jigéen di say 40 jeunes filles au lycée de Thiès, ñuy fen ba tax sëriñ si jóg di fa wàcce ji ay kaamil te teguñu ko fenn. Xam nga dafa garaaw. Ah, Jinne Maymuna, ñoom xamuñu sax kuy Jinne Maymuna, xamuñu ko. Bu ñu xamoon, bu doon xam nañu ñu Jinne Maymuna lañ sàcc doom ji. Bon, loolu bokkul ak bëgg xaalis bi, bëgg addina bi, bëgg, c'est pas possible. Moi, j'ai pas vu de solution. Xëy na nag peut-être ça existe, mais j'ai pas vu de solution, une solution rek qui mobilise la majorité des Sénégalais. Su ma ko xëy na ñoom am nañu solution, mais la solution possible peut-être moo di Sëriñ si ci seen bopp ñoom ñëpp dajal comme ni ñu dajale woon à l'époque du code de la famille. Ñoom ñëpp ñu mànkoo ni seeni taaliba tel jour, parce que il faut une semaine, guddi gu jot soriwul, de 8, 20 heures, 21 heures, 20 heures, 20 heures en principe fekk na nit ñi reer, 21 heures ba 0 heure ñu tas. Pendant par guddi ba guddi la, guddi ba guddi.
Pendant une semaine.
Waaw, logiquement tey koor gi jub si war naa yomb.
War na yomb, waaw. Loolu de moom war nañ ci mën a am taxawaay.
Au huitième jour, xam nga mooy bu ñu defee sept nuits ba mu jeex, bët set di huitième jour le matin, quartier bu ci nekk, village bu ci nekk, par exemple hôpital bu ci nekk wala camp militaire bu ci nekk, ñu woo, ñu tànn ñeenti xale, ñaari jigéen, ñaari góor yu dul ay doomaraam, yu jàng alxuraan diggante am na 7 at, 8 at, 7 wala 8 wala rax ko. Ñooñu ñooy jàng ku ci nekk Fatiha ak Ixlaas sept, teg ci nag saar bi ko neex. Xam nga nit ku nekk am na saar bu méngaloo ak sa ruux, mu jàng. Ñooñu ñooy ñaan Yàlla wàcce yërmande bi mu yéegi. Est-ce que bu boobaa bu ñu ñaanee loolu ba pare, lu ñu ni loolu lañu bëgg, ça ne se négocie pas, ça ne se discute pas, ñu jox leen, Yàlla wàcce. Mu ne bu boobaa dinaa wàcce sama yërmande ci kaw Sénégal ba ñu lab ci biir. Da ngay gis zaytun bi nii ci ni xob yeeg car yeeg fleur yi di duggee di dem ci biir asamaan ba ni mel tey. Léegi nag pour mu wàccee ko foo loolu, mais kan a koy def? Kan?
Dinañ ci taxaw loolu bu soobee Yàlla.
Yéen.
Luñ ci mën daal dinañ ko ci dox.
Xëy na jeunesse bi, xëy na Mourtachidine yi fii, bon, jeunesse su Layène, jeunesse su je ne sais pas Mouride, xëy na peut-être jeunes yi xëy na dinañ mën décider ni, mais man de gisaguma. Bu fekkee gis ngeen, ah mais moo gën soxna ku nekk bëgg na jàmm. Te man xam naa ne loolu koy indi, sinon feebar yi day gën a tar rek. Quatre wàcc na, cinquième, sixième baa ngi préparé di ñëw, septième, huitième a ciy topp ba 15 yi moom. Te bu ci ñëw gën a soxal sa morom, te kenn du ko mën diagnostiquer, kenn du ko mën a faj. Te déjà ñaar yi ñëw rek ëpp na.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na fu mu toll.
Voilà, loolu la. Donc à partir de ce moment là, il est temps. Pourtant lii wax naa ko à la télé.
Waaw.
Waxuma ko.
Wax nga ko, man suivre naa.
Est-ce que y a eu réaction? Amul. Nit ñi xaalis lañu gëm, moom lañu bëgg. Nit ñi noos lañu bëgg. Nit ñi kër gu rafet, étage lañu bëgg. Nit ñi oto bu rafet lañu bëgg. Mooy dëgg. Xëy na nag ca Laayeen, bon, am na, man y a des gens qui me téléphonent, qui me téléphonent, qui me parlent, mais ce qui est certain, c'est que néew la. Xëy na avec peut-être cette émission là bu ngeen demee ba mettre ko au point, xëy na peut-être ça va décider certains à encore s'accrocher mieux ci seen kii, ci seen religion.
Mais xunta ba, par rapport ak xunta ba, lan la ñu si mën a baaxee? Rapport xunta ba
Xunt bi, li ma la mën a wax moo di Xunt bi, bi ma ko waxee Mamadou Sall, ma ñoom bi ñu nekkee jeune xale, daanañu dugg foofu, dox cee doxa doxa dox rek ba tiit, dootuñu mën a ñu génn.
waaw.
Man personnellement dugguma fa, mais gis naa ko, gis naa livre bi.
Dama ko ci daan liiral ay passage. C'était en 1996, début 97. Boobu maa ngi Dakar. Parce que dama ko daan liiral avant may ñëw Dakar. Faf ñu sollicité ma pour soigner une autre personnalité de l'État. Ma ñëw, durant mon séjour, en même temps ma ko ci livre Arche d'Alliance bi moom, bi ma ko gisee, ki ma àndaloon bëgg ko télé, bëgg ko photographier en téléobjectif, ëf bi mu ñu ëf, onde de choc bi moo provoqué le tremblement de terre en Guinée en 1984. Waaw, kooku rek ak Yàlla ñoo xam lan moo indi tremblement de terre boobu. Ce qui est certain, c'est que livre baa ngi foofu, yàquwul te du yàqu.
Mu ngi ci biir xuntu bi.
Mu ngi foofu. Est-ce que am na éboulement avant ma koy gis wala après ma koy gis? Ça, je ne puis le dire. Mais li wóor wóor mooy mu nga fa. Est-ce que mën ngeen ko gas jot ko? Est-ce que mën ngeen ko wàqi jot ko? Ça, je n'en sais rien. Ça n'engage que vous. Mais en tout cas, mu ngi foofu. Livre bi nii lay toll.
Livre bi dafa am kuñ ko prédestiné moom, comme ni nga wax.
Bien sûr.
Mais yow mi ñu ko wan aussi tamit.
Mais kooku, ni ma la ko waxee la, dafa di partie boo xam ne bii boo ko waxee mën na choquer.
Mën na choquer, d'accord.
Mën na indi ay bouleversement. Mën na jur ak noonoo. Parce que admettons tey yow, ñu ni bon, famille telle ñoom ñooy toujours nekk, comme on le fait à Touba, à Tivaouane, un peu partout, même si. Mais Yàlla xoolul loolu. Yàlla dafa ne day toxu fii dem fii. Du dafa toxu ci ñi jóge ci kii, non, non, dafa jóge ci Bani Israël.
Waaw.
Jóge ci arab yi.
Waaw. Jóge fa.
Or arab yi ñoo nekk noonu ñooñu.
Waaw.
Moo tax gis nga Palestine, Philistine, les Philistins ak les Israéliens, ku leen ni mën na régler seen diggante xamul dara. Il est même à plaindre, parce que ku ci nekk ci ñoom dafa rey ab yonent. Yàlla ni àddina du ñu am jàmm, du ñu am àddina jàmm, du ñu am jàmm àllaxira. Moo tax suuli néew ak i jooy la ñuy dunde.
Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk.
Yàlla ko décrété. Kooku nit kon tey da nga koy régler, yaa ngi nax sa bopp.
Ku si nekk rey na yonent.
Mais xeex nañu depuis avant yonent Yàlla Daawuda, ci la leen yonent Yàlla Daawuda fekk. Ku ni mën na ko régler waxul dëgg. Ensuite, boo nee bëreet jàkkaarloog un Palestinien, bon, juif yi di leen def kii, yow mu naqare la ci sa ñàkk xam. Ci sa ñàkk xam. Mook les Kosovar la, tout ça. Sa ñàkk xam, mais jullit yu bon lañu. Dañuy woyo jullit waaye duñu moom. Yow nag, comme seen af Sénégalais nga, ndeysaan, Sénégalais mbiram dafa kile. Bon, da nga leen di yërëm. D'accord, nit lañu comme yow. Mais nag, ils l'ont voulu. Tandis que juif yi, c'est la même chose. Bani Israël, kooku moom jarul sax nit di sonal boppam, même boo jàngul xamoo dara, xam nga Bani Israël li ko Yàlla décrété lii la. Parce que bu ne bañ ma wonee ginnaaw, ma won leen ginnaaw, ñu du moyu, ma du moyu leen, mais kooku c'est grave, kooku mooy même bu ñu nee istighfar du marché.
Du marché.
Est-ce que saisi?
Oui.
Donc loolu tax ku leen ni mën na régler diggante Palestine ak Israël nekk waxu dëgg. Moo tax arab yi sawaruñ ci. Xam nañu ko. Sénégal kay ngay gis ñuy marche, ouais, ban Israël, bon, dans la porte de kii, donc il faut ouvrir le kii là. Ñàkk xam. Lu tax Égypte def tëj tunnel yeeg yëpp, def coulé ci béton, loolu la.
C'est la même chose. Am na dëgg yoo xam ne yi dañ koy denc, parce que ni ma la wax au début la dégg-dégg ba ak il faut nga xam. Man, je ne suis pas un passionné. Man awma faiblesse. Man awma faiblesse. Du doom, du xaalis, du daraja, du alal, du jigéen. Man awma benn faiblesse. Moo tax dama lay wax lii. Ku mel ni man nag, boo ko waxee yenn yi, bon, bu génnee safaan wala yu demee noonu. Mais ku mel ni yow, waaye ñeseen cene ba cene ba ñii rangé wu, disons bokk ci tarixa sangam, tarixa sangam, et cetera, et cetera. Ñooñu seen ñoom ci seen bopp kii, mais taalibe yi dafa ci am ñoo xam ne ça va pas, ëppal. Maintenant tu veux savoir la ma la wax yow maag yow, loolu wax naa la ko, mais à charge aussi nga dencal ko sa bopp, sinon di nga indi sa bopp jàmm. Mais lu wóor bu wóor bu wóor mooy yonent Yàlla Isa, li Laayeen yiy wax ni moom ci boppam réincarné wu na fi, dëgg la. Beaucoup, j'en ai parlé avec beaucoup, ñu ne ma ah bon, man leen Laayeen yi ils ont parfaitement raison que yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ànd nañu dund fii ne fi te dëgg. Man je n'ai aucun intérêt à raconter des choses parce que amu ci benn intérêt, amu ci dara lu mu mën a arranger. Gis nga, damay wax ni ndaama bu toppul maamam du topp maamu kenn. Lenn nag am na, moo di enseignement ba ñu leen jox ñoom Laayeen. Man xawma enseignement ba, seen wirdu, seen kii, kooku xawma ko. Man xam nga lan laa xam, mooy nee na lii wax naa lool. Ça c'est mais nag tuubu alkande moom, il faut Sénégal tuub, sinon kuy gën ba ko te li gën a garaaw mooy jot li gën a métti. Gis nga tey jii li ñu naan bon, géej gi dafay dugg ndax lu tax glacier, la calotte glaciaire, les icebergs ñoom ñooy fondre sous l'effet de la chaleur ak de nangam, du réchauffement de la planète ak des émissions de gaz à effet de serre. C'est pas vrai. La vérité est que ñun ñoo dem tabax ci kaw ay embouchure, mu nappaaje la nappe phréatique parce que foofu granit bi talu day wàcc, géej gi day dugg. Ça n'a rien à voir avec ay émission de gaz à effet de serre. Kooku dañ koy naxe yambar yu nga xam ne xamuñu dara rek.
Waaw, macha Allah.
Hein?